Sunu gan Lamine, ñu yeggali waxtaan bi jëm ci anam yi nga xam ne sax moom la Abdoulaye Wade yëkkatee ay kàddu barki démb ca France ga mu nekk. Ñi seen image yi am nañu leen metti lool ndax at yi mu am ak itam boo ko xoolee yërëm ko ca waxin wa ak ñoom seen. Est-ce que yéen waa PDS amu leen tuuti problème de conscience bu dee lii muy def yéen a ko defloo?
Xam nga, da nga ma bëgg wax loo xam ne du sama cër, sama xalaat, day difficile. Man dama jàpp ne def politique choix personnel la d'abord, te loolu la Ablaye Wade def, engagement personnel am loolu la. Su ko ci nit buggee critiquer, loolu yow la engagé. La deuxième chose, dama ni y a pas plus noble de mener un combat patriotique, démocratique pour son pays que de faire autre chose, quel que soit l'âge. Loolu beneen débat la, question de valeur la, c'est très subjectif, du mu ci débattre ak kenn. Xam nga lu am solo, ñun lu ñu retenir, dañu gëm ni njiit du dara lu dul xalaat, gis-gis, ay pexe yu mën a suqali réew, suqali askan, suqali doomu aadama. Te ku ñuy jiite am na ko, mët na ko, wane na ko ci bi mu yoree Sénégal, wane na ko aussi ci bi mu nekkee ci kujje. Je pense que Ablaye Wade n'a pas appelé à la violence, il a appelé plutôt à la paix. Mais violence boobu ñu bëgg ñu dëkkal, bëgg ñu ko coller étiquette, moomuñu ko, jëmmoowuñu ko. Nguur gi ni yor, ñoom ñoo yor la charge de créer condition yu nga xam ne.
Bi ngeen yoree nguur gi, bakkan yu bi ngeen yoree nguur gi, Lamine Ba, bi ngeen yoree nguur gi, bakkan yu bëri rot na ci seeni pexe itam. Ah, loolu xam nga tam mëne su ko ma ne bi ngeen yoree nguur itam, ay bakkan yu bëri rot na ci réew mi, rawatina ba ñuy waajal élection yi présidentielle yu mujj yi, bañ ci tollee ci waxtu wi. Xam nga loolu mëne su koo faase nii rek ne.
Xam nga lan mooy bëgg réew mi, Babacar? Bëgg réew mi mooy boo ma tuddalee problème bu mel noonu, nga gëstu ko ba xam li tax. Mais ñooñu, ñan ñoo leen a rey? Lan moo leen rey? Ñan ñoo leen rey? Ñi fi nekk tey, lan la ñu waroon a def tey ba loolu leer? Amuñu ci responsabilité. Wax boobu boo dañ ko gëstu, ñu éclairer ko, ñu régler ko benn yoon. Donc loolu amaluma solo. Li am solo mooy.
Ah déet waaye, ay bakkan yu rot, yow itam.
Mais bakkan yu rot lu am solo la, Babacar, lu metti la. Ñoom ñi yor réew mi diggee woon te bokkoon ci ña tax loolu am, ñoo ko waroon leeral, defuñu ko. Bu ma ko teg, bu ma ko laaj, laaj leen ko ñoom. Laaj leen ko ñoom bi ñuy laaj réew mi. Dama ne la, Babacar.
Léegi yéen ñi yore woon police bi ak ñoom seen ay woto yuy dër doomi aadama mu ñàkk bakkanam ak ñoom seen, nga ne kuñ koy laaj.
Mais Babacar, ñun bu ñu yoroon réew mi, ñu dénk ñu ko, ñu yor gouvernement, yor justice, ñun ñoo war a tontu loolu. Mais yoruñu loolu, du ñoo koy tontu. Ñu war a leeral réew mi. Réew mi du nit ñi ñooy régler droit bi ñu koy régler ak fu ñu ko war a régler, loolu tëral nañ ko ba pare. Donc li am solo mooy ñoom ñi yor réew mi, te ñooñu ba ñuy dee peut-être ñoom fekkee nañ ko wala bokkoon nañ ci, te Yàlla def ñu yor réew mi, ñoom ñoo waroon a fexe leeral loolu, mais leeraluñ ko. Donc du looy indi ci table bi. Xam nga looy indi ci table bi mooy li ñu diggee woon Sénégalais yi ci àq ak yelleef, ci démocratie, ci bonne gouvernance. Je pense foofu la débat bi nekk, mais nekkul ci yow, man wala keneen.
Mais bu dee ci wàllu bonne gouvernance, laata may bàyyi Ndiogou, Karim Wade mi nga xam ne moom ngeen tabboon seen candidat te Conseil constitutionnel dossier mënut a jàll ndax binduwul ci liste électorale yi. Bu dee ci wàllu bonne gouvernance, tribunal justice Sénégal leeral na ni Karim Wade daa am alal ci anam yu jéggi dayoo, ci lu jaaduwul. Loola moom noo koy def?
Waaw, mais loolu man lu ma koy def, Sénégal moomu boppam. Sénégal dafa signé ay traité ak ay convention, xaatim ko. Boo ma waxee justice, da nga may nangul justice ne la justice, elle est internationale. Gis nga ci réew mi ay dossiers yu nga xam ne ni tey Sénégal sax dem na laaj la coopération judiciaire yeneen réew. Donc ñun yoruñu suñu système judiciaire bopp rek ne ci ndum. Waaw, boo ma waxee ne CREI boobu nga xam ne dañ ko ŋaññi moo daan Karim Wade, mais CREI amul benn victoire bu mu am tey ci au plan international, du CEDEAO, du Nations Unies, du tribunal de France. Te ñi tribunal yëpp dañu taxaw ne Sénégal da nga jalgati, da nga jaar yoon, delloo ko ci ay droit am. Mais Sénégal dafa dëxëñ loolu, toog ci, waxu leen loolu. Loolu lu muy coûter démocratie Sénégal. Donc Débat bi, Babacar, bu ñu ko occulter, bu ñu ko biaisé. Li am solo mooy tey ñun combat démocratique bi ñu nekkoon, le Parti démocratique sénégalais, moo wax la ne dañu wéetoon 74 parce que nous étions le seul parti d'opposition. Ba 83 ñu am sept partis, huit partis, tey ñu ngi ci 300 partis. Bu ñu wéetaatee pour reconstruire la démocratie, peut-être ça peut paraître bizarre, mais malheureusement foofu la ñu Macky Sall bëgg a delloo.
Mais yaa ngi wax ne Ablaye Wade moom daf bëgg politique ak yooyu, kenn mën ko tere, mais est-ce que tamit du yéen ñi ko wër ànd ak moom, xëy na yéen a taxawul, yéen a matul, ne bu ngeen matoon di ngeen ko ne mën naa dem toog, yéen ngeen xeex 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 bi, mais du ngeen ko def, da ngeen làqatu ci gannaawam di xeex. Bu ñëwee moom mooy xeex, mooy jiital mbir yi, alors que war a woon demee noonu. Est-ce que loolu du ne yéen a taxawul taxawaay bi war?
Ndiogou, question boobu bul saaga plus que presque 500 000 Sénégalais.
Déet, saaga amu ci, dañ lay wax rek li am.
Xam nga lu tax? 500 000 Sénégalais ñoo nekk, lu ko ëpp ñoo nekk PDS. Gëm Ablaye Wade, nekk ay Sénégalais comme yow, di fay l'impôt, am droit yi nga am ci réew mi, am seen liberté choisir seen leader ak seen i critères yi leen doy, mais respecté loolu.
Pourquoi moom mooy xeex xeex bi toujours, yéen ngeen làqatu ci gannaawam? Parce que mag la, mënoon ngeen ñëw xeex xeex bi, moom mu toog France, mais defoo leen ko, da ngeen langaamu ci gannaawam.
Mais mi ngi doog a ñëw te parti bi mi ngi fi woon.
Bu ñëwul nag moom, bu ñëwul woon du ngeen xeex.
Bu
Bu ñëwul woon da ngeen toog ne yàcc rek, du ngeen xeex.
Mais 2012 ba léegi, ku mun a jàkkaarloog pouvoir en place bu utiliser la puissance publique, tëj ñaata nit PDS, combien de pression yu ñu dund, mais loolu bu ñu xeexuloon konoon heure bi su ñëwee du fekk dara, du fekk dara. Le parti est là, les militants sont là, les responsables sont là. Am na ñuy dem, mais am na ñu daan ñu fi nekkoon, dem nañu, ñeneen ñëw nañu. C'est comme ça la vie, et le PDS c'est comme ça, ku nekk ak li la fi andi ak li la fi bàyyi.
Fi ñu toll nii daal, ñi ngi xaar Ablaye Wade yegg si. Bu ñëwee, programme bi nga xam ne moom la ni bu ñëwee dina ko doxal te élection du fi am, programme lu mu nu muy demee?
Programme bi, li mu leen ci mën wax moom, bu ñëwee dina ko génnee mu wax. Li ci am solo, wax na ni ñetti phase la fii ba le 23, le jour de l'élection et après. Bu ñëwee dina ko leeral, Sénégalais yi dégg ko, comprendre que xam ko.
Lu mu nar a doon, wàcc ci mbedd mi di xët-xëteem wala?
Démocratie dafa am ay méthodes ak ay règles am de fonctionnement am. Ñun démocratie bu civilisée la ñuy def, et je pense que ci démocratie dinañ wan Sénégalais yi suñu avis te suñu baat dinañ ko dégg.
Mais réew mi tamit état de droit la, Sénégal tamit état de droit la. Am na yoo xamante ne nguur gi du ko seetaan, dina jël matuwaay ba nga xamante ne lu ni mel dara du yëngu ci réew mi, maanaam du nangu ku yëngal réew mi du fi am. Loolu moom, est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Mais lan mooy yëngal réew mi? Lan moo yëngal réew mi?
Xanaa taxaw ne élection du fi am par la force.
Waaw, mais loolu dama ni la, ñoom bu ñu amee doole boobu, waroon nañ mën am doole garantir liberté ak droit wu Sénégalais yëpp, régler problème mu sécurité sénégalais yi. Foofu lañ leen doon xaar, mais xaaruñu leen pour war a répondre politiquement à un acte politique, bëgg taxaw utiliser état, utiliser réew mi ba kañ, ba fan, mënul nekk.
Lamine Ba bu Parti démocratique sénégalais, sunu gan tey ci RFM Matin. Benn minute daanaka moonu dese. Li ñuy jeexalee mooy ñi nga xam ne bokkoon nañ ci yéen te nekk ci élection yi, ku ci mel ni Madické Niang nga ci mujj. Est-ce que mënees naa njort li Ablaye Wade wax yëpp ak bu ñëwee tey ak lu mënti wax fii ak élection yi, mu soppi doxalinu ko, xalaat ne bon, léegi dinaa bokk ci yëf yi, diw laay jàppale, njort nga ko?
Waaw, mais yéen bu ngeen buggee suñu parti déjà, foog ngeen xam ne ñun du parti buy jàppale kenn, parce que d'abord su ngeen ne ñu jàppale leen, dañu am parti démocratique, amuñu forme de pensée unique, dañuy tas suñu parti. Ñun tasuñu suñu parti, dañ koy préserver. Dinañ mener un combat politique te je pense que dinañu dégg, et Macky Sall et son régime saura que le PDS est là.
Jërëjëf Lamine Ba, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci RFM Matin ci subaak léegi.